Bu ñu demee ba naan yemoo jigéen, diggante góor ak jigéen, al musaawaat bayna rajuli wal mar'a, loolu dellu ginnaawu jigéen la. Man de du nag bëggumaa yem ak góor. Man jigéen xaw ma nag, te jigéen yaakaar naa bu jigéene bëggut a yem ak góor, ndaxte jigéen mënut a fexe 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 ba yem ak góor. Bu dee jaamu Yàlla mën nañ ci yem, ndax xam nga ni góor guy julli ak jigéen ju julli ñoo yem ca Yàlla lim leen di fay. Bu dee woor noonu, bu dee dem màkk noonu, bu dee joxe azaka noonu, yooyu ay jaamu Yàlla la yoo xam ne Yàlla daf koo jël boyal ko daal di koy boole góor ak jigéen. Lépp lu si jigéen def rek mu góor def ko ci, ñoom ñoo ci yem ay tiyaaba. Mais dafa am ay yeneen mbir yoo xam ne góor mënu si yem ak jigéen. Gis nga Mariam bi ko yaayam ëmbee ba mu wasin, ndeysaan, fekk bëggoon na ko jox Zakaria, bu mu ñëwee def ne ko lan? Inni wadaatuha unsa wa laysa zakaru kal unsa. Góor nu róowul ak jigéen. Jigéen ñàkk fayda man ak tuutal boppam yaakaar naa mooy tax sax muy bugg ñu yemale ko góor. Ndax yow dañ ne la yow da ngaa war a toog ci kër gi, waqarna fii buyutikunna, toog leen seeni kër. Dépense waru la, koddaay waru la, dara waru la. Li lay war mooy nga toog yar sa njaboot, toppatoo sa borom kër. Léegi yow kon jarul ngay ne damay yem ak góor. Mais gis nga tey bi ñu ko defee coono moo am. Parité bi nga xam ne indi nañ ko tey, coono moo am. Ñu ne fu góor taxaw jigéen war na faa taxaw, parce que ñoo yem lépp. Mais tey moo tax it loo ci gis bureau yi bari da ngay gis jigéen ji tey, góor ñi moom mën nañoo liggéey année bi yëpp ba mu jeex, mais jigéen bu nekk ci bureau, surtout bu amee borom kër, dina absenté, dina am lu bari loo xam ne daf koy sooxe, parce que lan? Bu amee doom dootul mën a ñëw, su gisee règle léeg-léeg mu feebar wala yu mel noonu dootul mën a ñëw, bu jëkkëram faatoo mu war a toog tenj dootul mën a ñëw, wala ñëw bi dina nekk loo xamante ne nii dina am ay fan yoo xam ne dina ko tardé. Kon jigéen mënut a yem ak góor.